Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom ak i saxaabam jàmm ak yiw ak képp koo xam ne yaa ngi teg seen tànk fa ñooñu tegoon seen tànk ba keroog bis penc. Mbokk jullit yi, suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ki sàkk jamono, moom mooy ki sàkk nit ñi, moom mooy ki bind li ciy xew, waaye lépp it mu dogal ci ne dina toll ci waxtu boo xam ne loolu yëpp dafay jeex. Mu bind ci bani aadama yi, ñoom it am nañ àpp boo xam ne bu ñu fa yeggee ñoom it seen dund dafay jeex. Loolu yëpp suñu borom daf ciy wane ne lépp loo xam ne xew na ci àdduna, mu ne bés dina ñëw loolu daal di jeex. Ñu seet ne amul benn buur bu ñar a jaamu ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. Moom mooy ki nga xam ne moom moo daganal ci ñun weeru koor ngir mu mun a wàccee ay xéewal ak yiw ak i njëggal ci jaam yi, ngir mu mun leen ci fulandil seeni jaamu Yàlla. Moom borom bi subhanahu wa taala nag moom moo dogal ne weeru koor dina am fu mu yem, waaye nag mu ne bu boobaa am na ci koo xam ne nekk na ku daal di gañe, nga xam ne jéggal nañ ko ci ay bakkaaram, fulandil nañ ko ci ay yoolam, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye mu ne am na ñoo xam ne it perte nañu, ndaxte waxtu bu am solo boobu, jaamu Yàlla bu am solo boobu nga xam ne mooy weeru koor ak yool yi ci nekk, mu ne ñooñu sàgganee nañ ko ba perte nañ ko, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ñu seet ne suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom subhanahu wa taala moo ko yónni, waaye su yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim ñuy ñaax toujours, mu ñuy ñaax nañuy profitoo ci waxtu yii, waxtu yii nga xam ne bu ñëwee suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy fulandil yool yi, mu ne nañ ciy profitoo ci jaamu Yàlla, ndax suñu borom subhanahu wa taala jéggal suñuy bàkkaar. Mbokk yi, weeru koor a ngi nii di waaj a jeex. Bu bëree ba bari dañ naan 2 fan wala 3 fan. Kon nag loolu mooy li borom bi subhanahu wa taala waxoon ci Alquran, mu ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Waaye mu ne woon ñu ayyaaman maadudaat, mu ne ay bés yu limu, bu bëree ba bëri 30 fan wala 29 fan. Mu ngi ni biñ ko tàmbaleeg léegi, léegi lu des mooy ñu ngi naan 2 fan moo ci des wala 3 fan. Kon nag bépp jaam boo xam ne yaa ngi doon góorgóorlu ci jaamu Yàlla, na nga sant Yàlla ci loolu, te nga bég ci fay bu rëy bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di fay. Ndax weeru koor ku ko taxawee na mu waree, te Yàlla ñu Yàlla dimbali ba ñu mun koo taxawee na mu waree, fay bi kenn xamul ñaata la. Suñu borom subhanahu wa taala ne koor moom moo ko moom, moom mooy fayee jaam bi nu mu ko neexee. Kon kenn xamul yool bi nan la toll. Kon nag mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi doon góorgóorlu na nga bëgg, waaye képp koo xam ne yaa ngi doon sàggane na nga tuub, nga ñaan ci borom bi subhanahu wa taala nga fekkee waat ko ba nga mun koo taxawee ni mu xam ne moom la waree. Mbokk yi, saxaaba yi jiitu woon de, bu ñu tolloon ci waxtu bii nga xam ne weeru koor léegi mu jeex, ñe dañ daan tiit, di tiit seen jaamu Yàlla yi nga xam def nañ ko ci weeru koor, di laaj, di tiit est-ce que suñu borom subhanahu wa taala nangul na leen ko. Kon loolu mooy tekki ne ñoom bu ñu tolloon ci jamono bi dañuy mel dañuy bëgg a weeru koor arriéraat. Kon nekkuñu ñoo xam bu ñu tolloon ci jamono bi dañuy yàkkamti pour weer bi jeex, ndax dañoo xamul ndax li ñu jot a jaamu Yàlla ndax suñu borom subhanahu wa taala nangul na leen ko. Moo tax suñu borom mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy def li ñu war a def ba pare, waaye seen xol yaa ngi tiit, ñu ngi ragal ndax bu ñu delloo ci seen borom est-ce que seen koor yeeg seen jaamu Yàlla suñu borom dina leen ko nangul. Mu ne képp koo xam ne lii mooy sa xalaat, la shakka ne kooku dina góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi. Lépp loo xam ne gis na ne lii buntu la, buntu yiw la, da ngay gis mu njëkkante ji. Moo tax suñu borom mu ne ulaika yusaari'una fil xayraat wa hum laha saabiqun. Mbokk jullit Koor entraîné nga ci sa bopp. Mu ne bul yem ci weeru koor kese. Weeru koor moo jeex, waaye koor moom jeexul. Su Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne, mu ne bokk na ci koor yooyu, ginnaaw weeru koor, jaam bi mun na góorgóorlu mu woor 6 fan ci Shawwal. Mu ne képp koo xam ne góorgóorlu nga ba nga woor 6 fan yooyu, Yàlla bindal la yoolu koo xam ne woor na at bi yëpp. Bokk na ci koor yooyu woor 3 fan ci weer bu nekk, mooy li ñuy wax ayyaamul biid. Bokk na ci koor yi tamit di woor bisu altine bu nekk. Bokk na ci koor yooyu tamit di woor bisu Arafa. Bokk na ci koor yooyu tamit di woor bisu Tamxarit, bés bi ko jiitu ak bés bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw. Mbokk yi, loolu lu muy firndeel, li muy wane mooy jaamu Yàlla dafay sax ci dundu bani aadama, waaye jaamu Yàlla nekkul ci weeru kese, weeru koor kese la nekk. Kon nag dina jaadu jullit bu nekk mu xam ne weeru koor moom dafa ñëw rek nekk weeru promotion pour jaam bi, ndax suñu Borom subhanahu wa taala moom moo sàkk jaam yi, waaye li mu sàkk yëpp dafa am lu ko ci gënal. Ni mu sàkkee nit ñi, mu ne yonente yi ñoo ko ci gënal, mu ne ci biir yonente, yonente Yàlla ulul azm ñoo ko ci gënal, waaye mu ne ci biir ñoom nit yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal. Mu ne bésu semaine yëpp bi ko ci gënal mooy bésu ajjuma, waaye mu ne weer yëpp tamit li ko ci gënal mooy weeru koor. Kon nag yow mi nga xam ne Yàlla dimbali la nga fekkee ko, na nga xam ne weeru promotion la, da nga cee war a profité pour jaamu Yàlla, waaye nekkul weer boobu rek mooy weer bi nga xam ne ci lañu war a jaamu Yàlla. Kon nag weeru koor dafa ñëw ngir jàngal ñu ay mbir. Mbir yooyu dafa war a continuer ginnaaw weeru koor. Bokk na ci bi jiitu mooy li ñuy wax ragal Yàlla, ndax Yàlla bi muy farataal ci ñun koor dafa ne la'allakum tattaqun. Kon ragal Yàlla boobu, bu ko nit ki jëlee, bu ko amee ci weeru koor, dafa war a fexe loolu continuer ci giiru dundam. Bokk na ci leçon yi ñuy jëlee ci weeru koor mooy muñ. Ni xam nañu xiif ak mar ak loo xam ne dafa daganoon ci yow, waaye ñu la bëccëgu weeru koor araamal nañ ko ci yow. Kon loolu yaa ngi tàggat sa bopp ci muñ. Te muñ kat, li ci Borom subhanahu wa taala wax lu rëy la. Nee na ñooñu suñu Borom subhanahu wa taala lu leen di bégalee mooy daf leen di tàbbil aljana, Yàlla ci Yàlla boole. Kon loolu tamit leçon la boo xam ne jaam bi war na ko jàng ci weeru koor. Bokk na ci leçon yi ñuy jëlee ci weeru koor mooy sellal, al ixlaas. Ndax nit ki mun naa woor, waaye mun na tëju ci biir néegam, moom kese moo fay nekk. Bu sàmmantelul digganteem ak boroomam, mun na lekk, mun na naan, génn nekk ak nit ñi, mel ni ku woor comme ñoom. Kon mu ngi tàggat boppam ci sellal. Kon loolu tamit dafa wóori wéy ginnaaw weeru koor. Bokk na ci yooyu tamit mooy yërmande. Gis nga weeru koor tamit, nit ñi ni ñu bëri wee yërmande. Weeru koor ñi dañuy joxe, dañuy saraxe. Bu nit waxee dara sax lu xaw a ñaaw sax, danga ko naan déedéet, ci weeru koor la ñu nekk. Mu ne yërmande boobu dafa war a continuer ci nit ñi, ci seen biir, yërëm miskin yi, yërëm faqir yi. Mu ne looloo waral yërmande boobu dafay continuer ba dañ ne leen weeru koor demee bay waaj jeex sax, da ngay génnee li nga xam ne moom mooy muddu koor ngir di ko dimbalee miskin yi ak fuqaraa yi. Ndax yow mi nga xam ne yaa ngi doon woor di am loo dogoo, waaye gis nga, xam nga am na ñoo xamante ni weeru koor bu jotee, bu dogu jotee sax duñu am lu ñu dogoo. Kon tàmmoon nga di leen dimbali. Kon rawatina nag buñ ne suuru Korite la, mu nekk feet pour jullit yi, am na ñoo xam ne ñu am lu ñu feetoo. Kon ñu ne tamit nañuy génnee li nga xam ne moom mooy muddu koor. Muddu koor nag dañ koy génnee ci jouru julli bi, avant ñuy julli ji. Mun nañ ko génnee it 2 jours avant. Te it nee nañ buñ koy génnee, dañ koy génnee ci la waa dëkk ba ëpp li ñuy dundee. Waaye ci borom xam-xam yi, ñenn ci ñoom li ñuy wax ci li ñu seetlu ne, ñu ne toll nañ ci jamono boo xam ne dañoo war a xool li nga xam ne mooy maslaha miskin yi ak fuqaraa yi, li nga xam ne mooy seen arrangement, moo ëpp ci ñoom njëriñ. Ndax mun nga leen jox ceeb wala dugub wala yu mel noonu, du yor xaalis, da koy mujj di jaayaat. Kon mun nañ ko, bu ñu xamee ñaata la, mun nañ ko génnee ci xaalis daal di leen koy jox pour dimbaleen ko. Ñaata la? Ñu ne mun na nekk 2 kilos, 2 kilos 400. Ñu ne boo defee 2 kilos 400 mat na, Wala nga def 2 kilos 500, boobaa mot na ba ëpp. Bu boobaa dina nekk loo xam ne mot na ba ëpp. Loolu nag nga xool ñaata la ci xaalis nga daal di koy joxe. Bërëm kër bu nekk it moo koy génneel waa këram, moo koy génneel soxnaam, moo koy génneel doomam, moo koy génneel même ñi nga xam ne ay booy lañ ak i bon yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi yépp, moom moo leen koy génneel, ngir mu nekk loo xam daf leen di setal, ngir mu nekk loo xam dafay gën a tax suñu borom subhanahu wa taala nangu li nga xam ne moom mooy seen koor. Bokk na ci leçon yi ñuy jëlee it ci weeru koor mooy muhaasabatu nafs, nit ki di xisaab boppam. Avant weeru koor fan laa tolloon ci jaamu Yàlla, bi weeru koor ñëwee nan laa mel ci jaamu Yàlla. Mu ne loolu nga ciy xisaab sa bopp, di xoolaat sa bopp, di nattal sa bopp. Mu ne loolu dina dimbali nit ki ba ginnaaw weeru koor dina xam nan lay doxalee digganteem ak borom ci ay jëf yu baax. Ndaxte weeru koor moom farata la, waaye am na yeneen yu xam ne nit ki mun na ko tàmm ci weeru koor mu continuer ko, comme niñ doon wax sànq, wooru naafila yi ak yeneen buntu yiw yoo xam ne ni jaamu Yàlla bii di weeru koor di yóbboo nit aljana, yooyu noonu lay yóbbuwee nit aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a jàkkaarloog saxaaba yi benn bis, mu laaj leen, mu leen: man asbaxa minkumul yawma saa'iman, kan moo xëy ci yéen tey fekk dafa woor? Loolu lan lañ ciy dégg? Dañuy dégg ne bu leen di laaj laaj boobu nekkul woon weeru koor, ndax du nekk ci weeru koor mu leen di laaj tey kan moo xëy woor. Kon loolu lu muy wane mooy nit ki kon war na di mun a woor fekk nekkul ci weeru koor. Bu mu leen laajee, Abubakar ne man, Abubakar ne ana. Mu ne kan moo xëy ci yéen tey jox miskin lu mu lekk? Abubakar ne man. Mu ne kan moo xëy ci yéen tey seeti ku feebar? Abubakar ne man. Mu ne kan moo xëy tey ci yéen gunge ku néew ci bàmmeele ba ñu denc ko? Abubakar ne man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbir yi du ñu daje ci nit mukk lu dul Yàlla da koy tàbbal aljana. Kon loolu lu muy wane mooy bunt yi dañuy continuer di wéy ginnaaw weeru koor, nekkul ci weeru koor kese, waaye ginnaaw weeru koor it am na ay jaamu Yàlla yoo xam ci jaam bi saxee dafay nekk loo xam ne daf koy yóbbu aljana. Bokk na ci it li ñuy war a jàng ci weeru koor mooy ñu bañ a naxu ci jaamu Yàlla. Mooy jaam bi mu war mu bañ a naagu. Mu bañ a naagu mooy lan? Mooy weer muy gis boppam ci li mu doon def ci weeru koor. Weeru koor wàccee naa nangami kaamil, weeru koor daaw ma tànn naafila, weeru koor def naa qiyaam, weeru koor dama daan saraxe. Yu mel noonu sax jaam bi mun na ko def sax te fekk du ko wax kenn. Jarul sax nit ñi di xam def na ko. Def naa qiyaamul layl, jarul nit ñi di ko xam. Def naa naafila, jarul nit ñi di ko xam. Joxe naa, saraxe naa, jarul nit ñi di ko xam. Rawatina nag nga koy wax ba ci naagu di ci gis sa bopp, mooy loolu dafa nekk ci loo xam ne dafay màbbal jëfu doomu aadama. Imam Shafii yi nee nañu weeru koor daana wàccee 60 yoon, 60 marra daana ko jàng alquran. Kon yow lépp loo def ci jaamu Yàlla rek ci weeru koor, xamal ne am na ku def lu raw li nga def ci weeru koor. Kon nag bul naagu. Ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, bokk na ci leçon yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci weeru koor mooy assabaatu fi l amali salih ila al mawt, mooy sax ci jëf yu baax yi nga xam ne tàmbali woon nga ko ba dee dikkal la. Ndaxte kat loolu jafe la. Nit ki mun na xëy nekk ci lu baax, waaye mu dem ba ci mujjanteelu dundam mu nekk koo xam dafay jëf ay jëf yu bon. Jëf yu bon yooyu dina màbbal jëf yu baax ya mu defoon, bu ko dajeek borom bi subhanahu wa taala, suñu borom daal di koy mbugal. Kon nag mujj bu rafet lu jara ñaan la, waaye nekk ci lu baax tamit ba mu yàgg génnaat ci nekk ci bon tamit, loolu lu jara moytandiku la. Kon li ngay nekk ci lu baax na nga ciy sax te nga koy def ni nga ko mënee. Ndaxte sant ñu nit ki tamit muy def ay jaamu Yàlla yoo xam ne du ko àttan, du ko mën a defaat après. Li gën ci Nga sax ci nag, waaye bul forcé def lii tey, bu subaa nga daal di koy bàyyi, wala nga nekkaat ci leneen, wala ngay mere sax suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moom moo farataal ci ñun weeru koor wala moo farataal ci ñun jaamu Yàlla yooyu. Ndaxte kat suñu borom ki muy fay mooy ki nga xam ne ñëw na indaale la yiw yooyu. Moo tax mu ne man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha, ku ñëw indaale ay yiw kooku la suñu borom subhanahu wa taala di fay. Waaye képp koo xam ne sàggane woon nga sa dernier moment ci say dund ba dee dikkal la, amaana suñu borom subhanahu wa taala la fay yiw boobu. Bokk na ci leçon yi ñuy jëlee nag ci weeru koor mooy ashukru walhamdu li bulughi ramadan, nga sant Yàlla bu baax suñu borom bi nga xam ne moom moo la wërsëgal ba nga fekkee weeru koor. Ku nekk ci ñun bu seetee ci dundam am na koo xam ne weeru koor daaw woorandoo ngeen ko woon, ren wooru. Am na koo xam ne tàmbali ngeen weeru koor yeggaliwu ko. Am na koo xam ne dem na ba ci fin bi sax mu daal di faatu. Kon yow bu la Yàlla mayee nga fekkee weeru koor nga jaamu ci Yàlla, mu ne na nga sant Yàlla bu baax. Lu tax ngay sant Yàlla bu baax? Ndax yool yi ci nekk, nit mun na dund te ku dund te fekkee woo ko rek yool yooyu daf laa rëcc. Kon yow bu la Yàlla mayee nga fekkee ko nga jaamu ci Yàlla, kon yow boobu nga ci ay yool yu baree bare. Kii di Talha ibn Ubaydillah dafay nettali, xam ngeen ne moom mu ngi bokk ci al-ashara mubashiruna bil janna, ñi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ñii ajana lañu jëm. Mu dafa am ñaari waay yoo xam ne dañoo ñëw dugg ci lislaam, waaye mu ne bu ñu duggee ci lislaam, kenn ki dafa nekkoon jàmbaar ci jaamu Yàlla, ci ñoom li ñu gis ci kooku jàmbaar la, jaamukatu Yàlla bu mag, ba bu muy dee sax ci xare la dee, kon kooku shahid la. Waaye ñu ne keneen ki nag ku sàgganoon la ci jaamu Yàlla, waaye kenn ki nga xam ne shahid bu moo njëkk a faatu, keneen ki bi ñu tegaatee at ci la kooku doog a faatu. Mu ne mu tëdd moom ci guddi, mu daal di mel ni ku gént, mu gént ne ñoom ñett ñëpp ñu ngi taxaw ci buntu ajana. Mu ne bi malaaka bi génnee war leen woo dugal leen aljana, ki mujjee faatu, ki ñu waxoon ne dafa sàggan ci jaamu Yàlla, kooku la malaaka bi ne dugal. Kooku dugg diir lu yàgg sax, mu daal di génnaat, daal di woo waa ji nga xam ne jàppoon nañ ne ku farlu ci jaamu Yàlla la te dafa dee ci xare, mu daal di ne kooku na dugg. Talha mu ne après nag ma jege ko, ma ne ko man, mu ne ma noonu yow da ngay xaar. Talha mu ne li waral loolu mooy moom Talha deewagul moo tax, dafa deewagul moo tax kon moom mënugul dugg. Mu ne Talha mu ne bu mu ñëwee, bu mu yeewoo, mu nettali loolu saxaaba yi, ñu ne saxaaba yi ku nekk di waxtaan ci loolu, ah loolu de doy na waar, coow li bari benn sallallahu alayhi wasallam dégg, mu ne leen lu xew? Ñu ne ko ñaar ñi, kii kat dañoo xamoon ne jàmbaar la, jaamukatu Yàlla la, moo ku mënoon góorgóorlu la, ba sax ci xare la dee. Keneen ki nag xamoon nañ ci moom sàggan, waaye Talha li mu gis mooy ñoom ñaar ki mujjee faatu moo dugg àjjana. Yonent bi ne leen loolu lan moo ci yéeme? Ñu ne ah loolu de yéeme na ci. Mu ne ki mujjee faatu ndax fekkeewul weeru koor? Ñu ne ah kay, fekk na fi weeru koor. Mu ne ndax woor nga ba mu jeex? Mu ne ah kay, woor na ba mu jeex. Mu ne ko fa la ko rawee. Kon jullit bi na sant Yàlla ci li nga xam ne Yàlla may na ko mu daal di fekkee li nga xam ne moom mooy weeru koor. Kon nag mbokk yi, lii ay événement la moo yoo xam ne jullit yi war nañ cee góorgóorlu bu baax, di sawar ci di ko fekkee, di sawar tamit ci mbir yooyu di ñëw ci ñoom. Li ma bëgg a wax foofu mooy nañuy góorgóorlu ci séntu weeru koor, góorgóorlu séntu kori, parce que loolu mooy tax yenn juuyoo yi du am suñu biir. Ndax boo seetee lu mel ni jaamu Yàlla bu toll ni weeru koor ay juuyoo ji ci am, wala bu dee ba kori war a am ay juuyoo ji ci am, loolu lu muy tegtal rek mooy bennoo bi des na. Waaye dañoo war a góorgóorlu di séntu weer bi, fu ñu dégg ne weer bi feeñ na rek ñu daal di woor. Suñu yoon bu mu nekk ca ko ko wax, bu fekkee ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla ni xadis bi waxee, ku gëm Yàlla la moo ñu ko wax rek nañu woor. Bu ci bàkkaar amee moom moo koy gàddu. Waaye bu ñu bëggee ne ku nekk daa am looy déglu wala daa am looy xaar, loolu dafay indi ay féewuloo yi nga xam ne moom mooy am suñu biir. Te jullit dañoo war a nekk benn, dañoo war a ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit yi nee na jullit yi seen soppante ak seen bëggante ak seen yërmande dañoo war a mel ni benn yaram boo xam ne bu amee lu ciy metti rek yaram In usibta bi sahmin hunaka